Oui. Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV, yéen a ngi seen émission Jottali. Jottali nag tey ñu andil ko mbir mu tiis, mbir mu doy waar, moom lañ leen fas yéene jottali. Li xew tey, histoire benn xale bu góor la boo xamante ne ni dafa génneex senas ndaw lu toll ci 15 at. Mun nañu wax ne daf ci takkoon sagar. Xale bu góor boobu moo nekk nii.
Ah, yow moom gis naa la gis. Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Ah noonu la, àdduna amul solo, lépp dina jeex incha Allah. Ça va maman, mu ngi ci bi, ñu ngi ci jàmm bu baax, ça va bien. Ñu ngi fi, mbaa yaa ngi góorgóorlu? Ah, Yàlla baax na, Yàlla ci biir xaar.
Voilà, mu mel ni que yaay bi li doomam def ak Xaadim 15 at yëpp dara naqari ko ci. Saa yi bu Xaadim ñëwee rek mu daal di koy dalal, teral ko, ne ko duggal si biir seeti sa jigéen, mu ngi si biir. Dem na ko sax ba dakaan caatu kër gi, noonu lay woowee ki nga xamante ne nii moom mooy buggante ak. Mu mel ni que Xaadim yegsi na, ki muy seet mu ngi nii.
Maman, daa jël see jox Xaadim mu toog, boobu amul woon sëy.
Ba léegi, malgré situation bi fi mu toll, problème amul, jafe-jafe amul, tout se passe à merveille. Xaadim mu ngi consommé digganteem ak ki nga xamante ne ni moom mooy Fatou convenablement.
Boo xamulee nit ki nga koy woowee one time. Boo xamulee nit ki.
Et alors ba mu am bés, ki nga xamante ne ni moom mun nañu wax ne xarit la bu dëggu ci ki nga xamante ne ni moom mooy yaayu Fatou, jóge nag bitim réew, maanaam kër gi. Oui. Ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fii la sama góor bu ma gën a gis.
Waaw, sama jigéen na mun naa la.
Waaye moom yow lu bari.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, nam naa la.
Tey rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaye di julli di la ñaanal rek. Gis naa lépp li ngay def ci biir kër gi.
Waaw, àdduna am solo.
Ah, àdduna am solo. Jërëjëf. Yal na la Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Waaw.
Mu mel ni que am na gan bu dugg si.
Jëlal siège nga toog.
Jërëjëf waay.
Jëlal siège.
Merci beaucoup.
Ana waa bitim réew?
Ñu ngi fa, ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm, waaw.
Ah.
Ah.
Mais moom sax rek, waaw, ñu ngi ci jàmm.
Naka
Gis nañ li ngeen di kër gi yooyu yëpp, situation yi parfois muy
Amul solo, amul solo.
Yaa ngi taxaw rek di ñëw di yónnee.
Amul solo.
Waaw.
Sama wëllëre ni ñoo ko bokk.
Yal na Yàlla dolli xéewal.
Sama devoir la, war naa ko def.
Yàlla defal la gudd fan.
Amiin.
Nga doon mag bu am njariñ.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Amiin.
Voilà.
Noo def nag?
Ça va.
Naka coono bi?
Ça va bien, ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Ça va.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mu mel ni que am na luy pare xew. Kii nga xamante ne ni moom moo ñëw nii léegi dugg si, ñoom ñaar ay xarit lañ yu yàgg, ay amis d'enfance, moom ak yaayu Fatou ay amis d'enfance lañu. Yaayu Fatou moom moo ko présenté soxnaam, Yàlla dogal soxna si génne àddina. Kii nag ñëw seet si tey si kër gi, dafa mel ni am na luy pare xew.
Fatou.
Naam.
Bàyyi li ngay def nga ñëw nuyu sa papa ji.
Waaw yaay, maa ngi ñëw.
Maman, gaaw ñëw nuyu sa papa ji. Nuyu la sa papa ji, Cheikh Tidiane la tudd. Nekk ba bitim réew la nekk.
Ça va?
Moom moo ñu daan taxawu ci kër gi parfois bu méttee, moom moo daan yónnee dundu geeg yooyu noonu, da daan métti lool, mais moom moo fi daan nekk di taxaw.
Dëgg la kay.
Waaw, kii kan la kii mbaatu?
Moom la de.
Moo màggee nii.
Waaw, daa màgg rek.
Man kay ba ma déggee nga ne maman kay man.
Dund geeg yooyu moom la de, daa màgg nii léegi rek. Ne ko daa màgg rek mu ngi nii rek.
Ça c'est bien ça. Elle est devenue une grande fille.
Waaw, màgg rek. Dund gi, xam nga lekk geeg dund gi moom day gaaw a màgg.
Noo def?
Mooy loolu, waaw.
Yaa ngi si jàmm? Ça va bien? Alhamdulilah. Waaw, yow moom xam naa après ñu waxtaan. Yaa ngi jàng?
Waaw, maa ngi jàng.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Bu baax sax.
Yaa ngi am ay notes yu baax?
Bu baax, waaw.
Waaw, góorgóorlu rek, ah, après dinañu waxtaan léegi.
Incha Allah.
Voilà.
Waaw, dama yegg ci waañ bi nga xool li nga tegoon balaa muy ko.
Waaw.
Mu mel ni que am na luy pare xew. Ki nga xamante ne ni moom mooy xaritu yaayu Fatou, yaramam tàng na ba mu dindi mbaxneem commencé di def nii.
Dafa mel ni am na lu muy yëg, waaye nag jàpp naa ne mënul yëg lu dul wéyjur ak doomam. Ah, sama xalaat de loolu la ma jox, waaye nag Fatou ñëw na, dem na, moom am na lu mu bëgg a xam.
Ah, yow sama jigéen, Fatou moom ba ma koy bàyyi moom xale la woon.
Xale la woon de, waaye xam nga rek dund géeg yooyu noonu rek, mu jékki-jékki rek màgg.
Ah, kii moom
Mu nga mu jékki-jékki rek màgg, magam bi sax moo ko ëpp. Waaw.
Ok.
Waaw, jànk la moom léegi moom, macha Allah, léegi moom jànk la.
Ok, mais mu ngi jàng, mu ngi góorgóorlu.
Mi ngi jàng, waaw, mi ngi Waaw, bu baax sax.
koy surveiller.
Bu baax.
Waaw, mais.
Waaw, xale la, yaram bee ko yóbbaale rek, mais xale la.
Waaw, nga bàyyi xel bu baax nag ci moom, parce que xam nga rek xale yu góor yi.
Waaw, moom nag du génn, amul habitude génn sax, bu jàngee wàcc na, añ na, mi ngi ci kayee di jàng.
D'accord.
Moom du génn, du dem fenn.
D'accord, xam nga rek xale yu jigéen ñi wóorul aussi.
Waaw, dëkk bi sax nag dafa yàqu.
Voilà, foog nga sécuriser leen, xam nga.
Waaw.
Sécuriser seen avenir aussi.
Waaw, ndax xarit day yàq léegi, xarit day yàq. Moo tax léegi moom nangu moom am xarit, nangu moom am àndandoo. Jàng na, wàcc na, añ na, mi ngi ci kayee.
Surtout.
Kese, bu xëyee jàng na wàcc, waaw.
Surtout.
Loolu rek lay def.
Surtout.
Voilà, donc junj doy na borom xel. Mu ngi commencé di bàyyi xel si ki nga xamante ne ni moom mooy Fatou, waaye nag, ah, yaay ji tàmbale na jaaxle.
Waaw, sama jigéen.
Waaw.
Dama fi jaaroon nuyoo si rek.
Ah, yow moom bul yàq waxtaan bi.
Mënuma ñëw Sénégal nag te jaaruma si yow.
Ah, sëñ Tidiane, bul yàq waxtaan bi.
Ah, boobu gis nga, xoolal, dama yegg si rek indaale ay bagages, conteneur yaa ngi toog.
Waaw, Waaw, loolu moom dëgg la, ndax bu ma la gisul woon moom tey jii dinañ am lii moom.
donc il faut que ma dem lijjanti affaire.
Waaw, ndax dama laa nam moom. Waaye mënoon ngaa toog xaar añ nag.
Non, amul problème.
Ñu ci
xam naa dinañu dinaa fi dellu si waat, wala après nga yónnee Fatou.
Waaw.
Mu ñëw jël si benn chèque bu ma lay bàyyi foofu.
Incha Allah, amul benn.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, ma dem toppatoo.
Waaw, incha Allah, mais baa di nga ñëwaat rek.
Non, dinaa ñëwaat, maa ngi fi fan yii, incha Allah.
Mbokki internet yi, si noonu rek mu am ñu ñëw fekk si benn situation. Situation bi nag fi la fekk ki nga xamante ne ni moom mooy ki tukki ji woon dellu si, di xaritu yaayu Fatou.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ça va, ñu ngi lay fay. Ça va? Waaw, fii la de moom.
Waaw, ñun la waa PAMECAS.
Ah, dëgg la.
Dañoo xool ne date bi ñu leen joxoon pour ngeen fay ba léegi ñëw leen fay.
Ay doom, maa ngi ci de, maa ngi lijjanti de. Xam nga rek dëkk bi moo dëgër rek.
Xamul li def ndax bu mu lay jox xaalisam moo ko doon lool.
Billaay, loolu dëgg la, mais xam nga rek njaboot moo ma jàpp rek, da ngeen may muñal ba fii ay fan rek ma fay leen.
Lan la, lu xew?
2 jours.
Lu xew?
Dañ kii daf ñoo yoraloon xaalis, léegi mu waruñu ko fay. Njëkkoon nañ koo jox délai, léegi moom fay ko, tey ñu ñëwaat. Léegi tey dañoo ñëwaat jox la 3 fan lañ la may, su fekkee 3 fan yi dafa passé, soo ko fay, soo ñëwaatee doo ko am.
Waaw, mais yéen li ngeen di kii, yéen yéenay ñan? Waa banque wala lan?
Ñun waa Ay agent PAMECAS.
Ñun waa PAMECAS.
Lan mooy PAMECAS?
Fi ñuy lebe xaalis ak di fay, moom mi dafa ñëwoon jël ay prêt si ñun, léegi daf ñoo waroon jox xaalis boobu ba tey.
Waaw, loolu du problème. Ñaata nga leen amee?
500 000.
Kese? Ah, mais loolu yoruma fi liquidité. Da ngeen di accepter chèque?
Bien sûr.
Ah, loolu amul problème.
Kon mbokk yi, mu mel ni que borom doole xamul ndànk, am na luy pare xew, liquidité 500 000 la génne.
Xam nga rek jënd ay bagage jaay ko pare daal, njaboot rek jàpp.
Loolu amul benn problème. Ah, Fatou ngi fii nii, xale la te dafay jàng. Lii nii ngay def nii, li baaxul, di nga mënoon nga ma ko wax, man ma régler situation bi yàgg yow tamit.
Chaque mois yaa ngi yónnee.
Amul benn problème, amul benn problème. Mënoon nga ma ko wax, li baaxul si njàngam, da koy déstabiliser quand même. Ah, lii du benn problème, n'est-ce pas? Da ngeen di accepter chèque? Ah waaw, bàyyi ma defal leen chèque 500 000. La prochaine fois da ngeen di yónnee mise en demeure, moo gën ngeen di ñëw di perturber nit ñi là. Y a une jeune fille qui est là, kooku dafay jàng.
Ngeen réagir.
Ah.
Moo tax ñu ñëw.
Këram a jàppoon rek.
Ok, voilà, chèque baa ngi nii, 500 000 francs doon ngeen wax, donc jeex na ah.
Waaw, jërëjëf.
Ok.
Soxna si, xam nga bëggee ñu ko nii rek, waaye suñu liggéey moo
Dëgg la, dëgg la, man maa leen di jéggalu sax, ndax man la, man maa jël seen alal di ci liggéey.
Ñoo ngi dem kon.
Ay, yow moom amul woon.
Non, mais naa la.
Ah non, xam nga rek boo dund yeeg ñi.
C'est pas bon pour la
Chaque mois yaa ngi ñuy yónnee pour dund jeeg yooyu noonu.
Loolu Amul benn problème.
ba pare ma lay woowaat di la wax ay Ak
moom moo ma lijjanti ko.
Jërëjëf waay.
Li ngay def nii daal, c'est pas bien pour l'avenir De Fatou, ah.
Yàlla yokk xéewal.
Kii baaxul ci avenir am de. Kii moom, elle mérite un cadre de vie boo xamante ne que dañ koy encadrer nag, xam nga, mu mun a concentrer si jàngam bi, mun a réussir.
Waaw, loolu moom Rek kër moo jàppoon rek.
Voilà, nuyul ma ko, bul fàtte nag, dégg nga ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, xoolal, na ñëw nag mu jël si.
Waaw, dina ñëw incha Allah.
Chèque bi am na lu ma la réservé.
Waaw, incha Allah dina ñëw, waaw, incha Allah.
Waaw. Waaw, sama xel a ngi si nag ah. Fatou mi, waaw, xam naa après bu ñu ñëwaatee, man boo fi dellu si waatee dinañ gën a.
Ok, incha Allah. Nekkal si jàmm, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm.
Amiin, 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 jërëjëf waay, merci beaucoup.
Ok, waaw.
Ah, mbokk yi, nee na xelam mu ngi ci Fatou. Affaire bu nar a garaaw, yaa ji jaaxle.
Man waaru naa de, kii ñëw tey jii rek naa ma sama xel a ngi ci Fatou, bu ñu ko fi bàyyi, xale bu ndaw la woon, mën na koo jur. Mu naan sama xel a ngi, xel bu demee nag. Man sama sëñ Xaadim mi nekk fii moom mu naan ma ay sama xel a ngi ci man. Loolu fu ma koy waxee, loolu damaa xam luy loolu, lu muy signifier. Ah, man instant yi joomi naa, xaw ma nu may def, sama xel a ngi ci. Ah, Yàlla baax, mën naa am fa ma ko teg ak lu muy wax du doon benn. Fatou Kiné, Fatou Kiné.
Naam.
Maa ngi xale yi.
Waaw, na nga def?
Ci loo nekk?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va.
Ça va bien.
Sa journée bi?
Mi ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Yow de tey ma la waxee ki fi ñëwoon seesi ma doon gëm.
Dëgg la.
Sëñ Tidiane mi tukki woon.
Ah, sëñ Tidiane.
Waaw, kañ la jabaram bi gaañu woon temps yële.
Wax nga dëgg.
Moo fi ñëw jékki-jékki rek fëgg bunt bi, ma ne leen ku nekk la, nekkete moom la, damaa sax tiit.
Tidiane moom dalaa bëgg.
Yii, damaa bëgg Billaay, da ngay xool suñu situation kër bi, parfois bu mettee mu ñëw, mu yónnee ñu affaire yooyu noonu.
sa Waaw, loolu moom dëgg la.
Moo fi ñëw. Après tamit ñi ma leboon xaalis Pamecas, dañ maa joxoon délai pour ma fay leen. Xam nga rek marchandise bi ma jëndoon.
Waaw, waaw.
Daa mujjee dugg ci kër gi ak affaire yooyu ak jàngu ma bi.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag Waaw, ñu ñëw na keroog tey jii taxaw na pour mu fay leen seen xaalis.
moo metti.
Heureusement sëñ Tidiane moo ci fekkee yëkkati.
Ah, Tidiane moom macha Allah moo defati Ah, Tidiane moom wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo koy fay.
loolu. Loolu, waaw, loolu. Di nga de, ñaanal naa ko moom te Yàlla dina ko fay incha Allah. Man daal lenn rek moo xam ne moo ubbi sama bopp instant yi te jaaxal ma loolu.
Ah, loolu moom lu mu doon?
Ndax bu muy dem dañ ma ba sama xel ci moom, ba sama xel ci moom.
Maanaam leeral ma.
Ah, maa yow ci yem bàjjen.
Mooy xelam mi ci mama.
Waaw, man nag comme yaay bàjjenu xale yi moom, loolu moom xamatu man mu ma jaaxlee rek yow laay woo pour nga.
Ah, Tidiane de moom wax dëgg Yàlla man moom ku ma neex la. Amul benn problème.
Ah.
Du moom, n'est-ce pas, jabar ji mu nekk amatul kenn, jëlaatul keneen.
Waaye yow xanaa dangaa fàtte seen xaalis mi jaar kër gi yow tamit.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah.
Waaye xam nga àdduna tamit dafa metti, te gis nga lii mu fi def tamit.
Bàjjen, fàttali ko.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Kee xale la.
Tidiane xale la.
Kër gi yorul dara, te parfois day ñëw mu metti lool ci kër gi, bu dee 100 dërëm sax yu tilim sax dina ko yëkkati ni am def leen ndékki leen ci wala nga jox maman mu dem jaay.
Waaye loolu tam dëgg la.
Waaw, bu mu mettee moo tax.
Waaye tamit ndegam Tidiane nga mën a reconnaître téeméeram. Wala waxuma laa kii nga xamante ne tey bu fi ñëwul woon def fi di gàcce am.
Ah, gàcce am, mais tamit ah, bul fàtte, bul fàtte de. Àdduna dafa gudd tànk te àdduna amul solo, xaalis day jeex.
Waaye déglu ma, loolu dëgg la, waaye jamono bi ñu toll nii dafa metti, nit ñi xoolatuñu lool de. Xam nga lu ñuy xool? Ku lay dimbali, ku lay jàppale, te Tidiane mii du mën a gulet. Macha Allah, heure bu fi ñëwee def fi teraanga, du fi day dem toog fee sax di la yónnee, rawatina nag mu ñëw.
Waaye yow.
Man daal li ma lay xalaat, li may xalaat comme moom moo ko waxal boppam, loolu daal wax ko bu dajo gestu la.
Ah, man daal damay ñaan, li may ñaan.
Comme ñun poussé wuñ ko ci daal, moom moo dem ba xalaat loolu.
Ah, li may ñaan Yàlla daal.
Waaw.
Mooy Yàlla fa sama xel dem, Yàlla bu mu doon dëgg.
Tidiane bi daal bu mu njëkkante.
Ndax tey jii moom mii mag la, ba muy dem di tukki, maman mii bu amee 9 ans wala ci la yem.
Waaw, loolu
xale bu ndaw dund gee ko jàpp rek ak këram neex mu doy nii toll nu ko neex. Mais xale bu ndaw la juddoo.
Doguma la, waaye gis nga sëy, cadre sëy, doo dégg ñu naan laaj na compte part. Maman mën na koo defar ba mu nekk jeune, bu ko toppatoowee da koy day ñëwaat ba tolloog moom même génération.
Non, mais maman mii xale la moom, bu yàggee maman mii moo ci màgget. Paa yi loolu dong lañ bëgg.
Waaye
dañuy màgget a màgget a màgget bay bëgg a dee, wut xale bu ndaw ñu delloo leen xale. Xale ba mooy nekkaat màgget. Te man sama maman mii moom laa fi am, bëgguma yooyu di ko muy dal ci kawam.
Maman suñu doom la, mënuñu ko da dañu seetaan dara du dal ci kawam lu koy gaañ.
Ah, waaye
yaa ngi dégg, gis nga ni ko bëggee noonu laa ko bëggee. Gis nga jamono bi ñu toll nii léegi loolu xoolatuñ ko de. Ay kii mag la ak ay lii, xoolal, l'âge ne compte plus.
Waaye bu ma seetee Xaalis moo tax nga bëgg lii Tidiane, te Tidiane mag la.
nit ñi xam nga lu ñu xam bii. ku lay teral Li nga
Bañ naa ko waxaari mais caatu kër gi laa koy woowee. Parfois day metti.
Waaw, caatu kër gi ba
tey xaalisam duñ ko gis. Xaadim mooy dem takkale ñu bu dee 100 dërëm sax mu Ñu jox maman mu jaay ñu lekk li ci des.
Waa léegi yow. Waaye yow caatu kër gi, yow waa Pamecas tey jii buñ fi ñëwee, ana caatu kër gi? 100 yooyu lan la la mën a? Yaa ngi dégg?
Moom da man xam naa yéeneen ci moom, ndax tey ji gëm naa ne bu yoroon alal bu dul jeex suñu kër gi duñu am benn problème.
Yàlla bu la tàccoo.
Ndax moom boo gisee 100 dërëm yi muy liggéey ci kër gi am.
Amul ma la Yàlla bu la tàccoo da ngay fecc. Bu la Yàlla tàccoo feccoo nag moom dootoo feccee ba ilaa yow mi diin. Xale bii nañ ko may Tijaan.
Nañ ñaan Yàlla la may mébét mu bañ a doon dëgg, bu dee bëgg moom du fi amee.
Ndeysaan, mu mel ni que la maman est entre le marteau et l'enclume. Bàjjen baa ngi toog, ñi ngi waxtaan. Mu mel ni que bàjjen bi dégg naa muy wax ne junni kër gu amul junni boo fa dugalee sa junni.
Jamono bi ñu toll nii dërëm ak dërëm ñooy ànd, ñaar dërëm ak ñaar dërëm, fisin ak fisin. Gis nga néeg bu amul junni, boo ci dugalee sa junni yàq sa junni, te li ngay dàq mu dem àll nga dàq mu dugg ci biir kër gii. Tijaan yàgg yàgg day wuti jabar te mën naa yore Faatu mi yore ñu ñun ñii.
Yow mii maman xale la.
Waaw, voilà, mu mel ni que les choses s'empirent de plus en plus. Affaire yi mi ngi doy waar. Yéen mbokki internet yu Sénégal TV, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy door a jot li xew, xale boo xamante ne ni dafa takkante woon xale, dafa takkante woon morso ni ñu koy waxee ak moroomu xaleem. Ñu dem ba xale bu jigéen bi màgg toll nu ko neex, tollu ci sëy, ñu def 15 at, waaye ku góor ki foofu rek la ko téye. Kaña la koy takk xamuñu. Mais ku nga xamante ne ni ku wëllëre woon ak yaayam la, man naa wax sax yaayam moo ko xamale woon ak soxnaam ba génn àddina, ba mu ñëwee bëtam ne yemb ci ki nga xamante ne nii mooy xale bu ndaw ba nga xamante ne ba muy dem ba mu ko fi bàyyi 9 at la amoon. Xale boobu si la teg bëtam gannaaw benn situation bu nga xamante ne nii réglé na ko ci kër gi. Nee nañ Pamecas moo fi ñëwoon amel leen boru, ñoom ñu amel Pamecas boru 500 000. Alors lu nekk mënal leen si topp. Kooku nga xamante ne ni mooy paa bi, bi mu yemee si situation boobu noonu mu réglé situation bi, waaye nag boole ko ak ay wax. Yaay ji jaaxle na, oolu bàjjen bi, bi mu ooloo bàjjen bi tamit am na lu mu ko wax. Léegi ñoom dañoo fëskee ne oo ñi nga xamante ne ni ñooy ñaari xale yi bëggante ngir convaincre leen. Ñu déglu ñoom fan la ñuy mujje ak seen waxtaan.
Léegi nag xam nga lu ko guddal lu ko gàttal, yow moom bëgguma di weranteeg yow. Léegi xaaral ma woo maman mu ñëw toog fii. Xaaral bi wala lu ñuy waxtaanee sax mu ngi ci biir lu tamit saal bi toog. Xaaral woo leen ñoom ñaar waxtaan ak ñoom ñu xool ba xam.
Waaw, loolu moo gën ñu wax leen, bu ko defee ñoom dinañu mën a comprendre sax.
Maman.
Moo gën woo leen.
Maman.
Naam.
Kaay nga indaale na xaaral ñëwaale fii ci saal bi.
Waaw, ñooy ñëw.
Toog leen. Maman.
Waaw.
Gis nga sànq ki ma doon nuyoo la sànq.
Waaw.
Ba mu fiy jógee 9 at la amoon. Jabaram maam moom ay kuréel yu yàgg lañ woon.
Dëgg la kay.
Ay mois yi passé yi yëpp suñu dund géej yi ngay gis noonu yëpp ñun moom moo ñu ko daan yónnee.
Waaw.
Waaw, ba Pamecas bor bu ma amoon ba jënd ci keroog marchandise yi ma jëndoon pour ñu liggéey ci.
Waaw waaw.
Xam nga dafa mujjee woon a suuf. Keroog ñu joxoon ma dara 3 jours pour ma fay ko, mais xam nga rek yaa ma gën a xam dëkk bi nu mu mel. Ba ñu ñëw fi nii taxaw nii naa leen fay seen xaalis. Tombé sëñ Tidiane moom it di génn. Sëñ Tidiane sax moo mujjee bind sek fay leen ci.
Ah, moo leen fay.
Moo leen mujjee fay. Mais xool moom dafa baax, dañ ko ñaanal Yàlla rek ndax xam naa ne sa papa nekk fi mais moom presque mi ngi fi.
Moom baax na.
Moo ñuy gérer lépp, amuñu benn problème. Léegi nag dafa amoon lu ñu jaaxal ci bi muy wax, ci ay waxam dani maman mi sama xel. Xaar mi yow moom loolu tamit boo ko déggee bu ko jàppee dara, c'est que yow moom yaay caatu kër gi, yow dama laa jàppee comme maman mi.
Mais
yow ah mooy loolu.
Ah.
Loolu da la fi wax.
Li mu la wax doy na waar de yaay.
Ah.
Non, man dégguma li nga wax quoi. Li nga wax
ba ma fayalee ba pare bay dem la ni ma toppatool ma maman mii mi ngi sama xel.
Mi ngi si xelam, cela veut dire papaam la quoi.
Ah, li may njortu daal Yàlla mu doon dëgg, waaye ci li ma dégg daal laa leen di wax nii li ma wax, waaye maman mi ngi sama xel. Te bugguma ngay dem ñu koy mbuum muunee ci kër gi ndax yow ci kër gi nga dëkk, yaay caatu kër gi.
Waaw, li Li taxoon ñu woo leen, xam nga ñun ñëpp yàgg nañ te benn famille benn lañ daal.
te yaa maman yàgg ngeen.
Waaw.
Te yaa maman yi yàgg ngeen. Waaye xam nga ci biir ànd bi dafa am lu ci juddu.
Yow sëñ Xaadim xëy na xamoo ko, waaye bi mu fi jógee boobu maman xale la. Mu nekkoon koo xam ne nag dafa nekkoon ku jàpp ci ku nekkoon soutien famille ci biir famille bi. Loolu xanaa yow war nga cee mën a xam dara. Te maman njàngam mi toll na fenn foo xamante ne dafay évoluer. Njàng mi léegi dafa métti. Il faut nga am quelques moyens yooyu xam nga. Yow dëgg la, bëgg nga ko, yéene nga ko lu ne. Mais xam nga àdduna tamit da ngay lii daal, loolu du dara. Moom ñëw na fi, gis na maman, gëj na koo gis. Peut-être ni mu ko gis, ni mu ko fi bàyyee woon, dem na ba xale bi changé na, macha Allah, comme nii rek jigéen la. Ñu bëggoon nag waxtaan rek. Xam nga àdduna du dara, mën nga, rien n'est trop tard dans la vie. Waaw, comme loolu am na, man mii bàjjanam, man ma bëggoon ñu waxtaan. Moom bu mu fi jógee nee na xelam dafa nekk ci moom.
Yéen instant bi da ngeen di wax, mais li ngeen di wax man comprendre ma ci dara quoi.
Waaw, loolu dëgg la, comprendre.
Xaaj liñ Tiijaan, sëñ Tiijaan wax rek laa ciy dellu. Xam nga yow moom bëgguma nga mel ndax yow yaay caatu kër gi. Yow moom bu dee dërëm sax ñëw nga fii kër gi metti lool, nga dimbal ñu si benn côté. Maman mi yenn saa yi muy xëy di jaay lu mu ndékki sax du ko am, mais bu dee 200 francs sax li nga ko yëkkati jox ko ko, bu demee mën cee dem. Man li mu fi bàyyi rek laa lay wax, jëlee ma ko nee na nag, man xaw ma fu mu ko jëlee, te li may ñor te Yàlla bu mu doon dëgg. Mais li mu wax mooy bu muy dem dañuy sama xel a ngi ci maman.
Mais xel ma ngi ci maman ci ban côté quoi?
Man moom laa xamul, moo tax may waxtaan ak yow. Mënuma la wax dara nag.
Non, man mënuma waxtaan ci lu ma xamul tamit.
Ah, loolu de.
Maanaam daal man mii de, man moom wax dëgg Yàlla ni ma ko gisee, maanaam dafa am cofeel ci maman.
Maanaam da koo bëgg daal.
Da koo bëgg comme daal soxna.
Waaw, après yéen ngeen bëgg ci lan loolu?
Yow kenn du defee noonu yow it.
Déedéet, dañ koy wax dëgg.
Mais kenn du defee noonu, waxtaan la.
Non, foog mu leer quoi.
Waaw.
Kooku dafa bëgg maman.
Dafa bëgg maman.
Mais yéen lan ngeen ci wax ci loolu quoi?
Xaaral, defal nànk rek.
Non, ma def nànk, ma def nànk parce que Temps yii daa metti ci boppam.
Non, bi muy ñëw. Waaw, dëgg la.
Waaw, jàppal naa la ci côté bu nekk.
Waaw, loolu moom dëgg la. Moom bi muy ñëw dafa ñëw rek rendre visite comme d'habitude. Bu ñëwee Sénégal dafay ñëw ndax fii këram la. Mais ci biir loolu bi mu ñëwee ba ñu présenté ko maman, am na ay sentiments yoo xamante ne moom yëg na ko ci maman. Moom tamit bi muy dem insisté na daal ne sama xel mi ngi ci moom. Yaayam jaaxle woo ma. Bi ma woowee tamit ñu ne nañ ko teg à table, ñëpp ñu waxtaan ci biir loolu.
Moom am na plein droit am cofeel, mais yéen seen wàllu bopp yi, kii di yaayam ak yow mi bàjjenam.
Waaw.
Yéen lan ngeen wax ci wàllu ci loolu quoi?
Waaw, Man moom li ma ci
woo ma.
Man waxuma dara, jaaxle tax ma woo bàjjenam jii pour mu.
Waaw, kon yow yaa wax, xam nga.
Waaw, man daal li ma ci xalaat daal, fii njàngam mi ñun ay jigéen lañu. Yow yaa fi nekk, yow tamit yaa ngi ut amagoo, te njàngam mi dafa laaj benn moyen. Dafa laaj benn moyen. Yaa ngi dégg?
Fatou Kiné, kenn defee noonu.
Maa ngi doog a ñëw.
Waaw, danga may Non, waxee ma ko dara sax de.
Non, non, defal nànk. Amul loolu kon.
Yow kii.
Man aw ma quoi.
Non, non, ñàkk ko sax.
Non, non, aw ma quoi. Kon cela veut dire man aw ma.
Parce que yaa ngi koy soutenir ci ni nga mënee.
Xaadim.
Paa bu xubidaas boobu noonu.
Non, non, du paa sax, du paa.
Defal nànk rek.
Da koo mag rek.
Defal nànk.
Paa la.
Non, non.
Paa la parce que papaam moom moroom papaam ngeen wax.
Defal nànk rek.
Mais loolu du ci dara, loolu du ci dara, moom mën na dem ba.
Non, defal
Mbokk yi, problème bi mu ngi dégénéré wu. Dafa mel ni xale bi marchandise la nar a doon fi mu nekk nii. Marchandise ma suuxoon moom moo ko nar a suqali fi mu ne nii, parce que yaayam mu ngi ko bëgg a def marchandise. Xaadim tamit gis na boppam, wax na lu am solo. Waaw, wax na wax joo xamante ne wax ju doy waar la, waaye bàjjen bi tamit mu ngi yëg boppam, Xaadim aussi mu ngi yëg boppam, jàppante mu ngi bëgg am diggante bàjjen bi ak Xaadim.
Yow kon su ma xoolee kon par exemple yow yaa bëgg a ñëw maanaam gis loolu noonu ne léegi da nga koy may daal yow.
Non, du question may, ndaxte yow Xaadim fii yaatal nañ la fi. Man musuma musuma taxaw.
Non, amul ay yaatal. Instant bii Instant bii yow da nga.
Xaadim, defal nànk rek.
Loolu moo la tax a jóg quoi yow. Comme da nga bëgg ñëw bëgg ko may ci loolu quoi.
Mais yow Xaadim, yow jeune nga Yow jeune nga, xoolal.
Mais jeune nga ci lan?
Yow xoolal, yow mën nga tàntawaat leneen. Xam nga Mën nga tàntawaat leneen kii.
Jeune nga ci lan? Man wuy ma, Wuy ma.
buñ sañoon buñ sañoon. Ah, Nga ta nga mu doon sa soxna, mais nag
Kiné, am na yoo xam ne kenn du ko wax.
15 ans 15 jours.
15 ans depuis 15 ans, yow kañ ngay takk?
15 ans, 15
Yow 15 ans boo takkulee pendant 15 ans ki ñëw.
Yow yaa fi ñëw indi fi say
Même pas une jour. Même pas une jour.
Non, defal naa.
Non, déglu rek, xoolal, déglu ma.
Non.
Boo mënulee da ngay bàyyi ku mën. Neexul ba neexul, xoolal, moral naa ba sonn.
Loolu amul ay moral.
Kii man baax man maman bi moom laa am.
Yow Non, xam nga
Kii suñu teraanga tey la ak teraanga tey ak suba.
sa genre nit ñi ñooy yàq Sa genre nit ñi ñooy yàq société bi.
Kii mooy relever suñu défi famille bi.
Amul
ñu leen ni ba kañ yow heure boo fi ñëwee yow da
Yow kon xaalis nga gëm quoi, xaalis, yow xaalis quoi nga gëm, yow xaalis.
Fii la waa PAMECAS ñëw bëgg ñu tey bu du woon moom mu yóbbu ñu police.
Waaye man police man lu ma yor Xanaa tey ngeen gis.
Ci ginnaaw biir la ñuy féete.
Bul wax loolu.
Xoolal.
Non, xanaa tey ngeen gis quoi, xanaa tey ngeen gis paa boobu.
Ku munul bawoo lu yàq yow.
Fatou Kiné.
Man nag man pare naa, man mi di bàjjenam pare naa pour may ko sëñ Xaadim. Je suis prête, lu mu laaj nag ma def ko.
Waa léegi yow yéen Yéenay maye, yéenay maye ki ngeen maye ngi nii léegi.
Defal naa. Buñ topp alal.
Léegi moom.
Xaadim, defal naa.
Non, non, déedéet, instant bi amatuma la may toog di xaar ah.
Xaadim.
Amatuma la may toog di xaar.
Xaadim.
Instant yi na wax ji leer nag fii avant mu fi jógee.
Bopp bu tëju moo tax ma woo la fii, woo leen yéen ñii pour ñu toog trouver solution, waxtaan, mais pas ay discuter ak ay xuloo, fajul dara. Nañ xool nu ñu mën a waxtaanee suñu biir, xool nuñ koy réglé. Yow bàjjen, kenn du defee nii. Alal bu mu tax tey jii kii bu mu daan metti parfois moo ñu daan taxaw ci kër gi di ñu dimbali, bu dee 100 sax bokk na ko. yow Yow mi lekk Waaw.
Mais 15 ans. ba kañ? 15 15 ans taxoo.
Mais lépp loo gis waxtaan la. Lépp loo gis waxtaan la.
Réagiroo ci dara nan kañ ngay.
Waaye lépp loo gis waxtaan Mu gis xaalis.
Kañ ngay takk? Kii xale la, dañ ko war a soutenir.
Mais kee
Waaw, yow xaalis ngeen di jëndi quoi. Yow instant bi xaalis moo tax nga bëgg a éliminer suñu 15 ans. Yow 15 ans yi fii yàgg naa metti, ma leen ci jàppale.
Kee werante wu ma ko. Jabaram ay kolo
Ma ne ku ko mënul, ku ko mën, ku ko mënul du benn.
Yow xanaa tey ngay gis 500.
C'est ça, ku ko mën ak ku ko mënul du benn. Mu mel ni sunu mariage yi fii en Afrique, les concernés ñoom amuñu si kàddu. Xoolal Fatou ba léegi mënul wax. Bàjjen bi mu ngi bëgg a maye ndaw si de, mais xamul sax turu ki mu koy may. Mu ngi naan Xaadim, Xaadim, Xaadim. Moom Xaadim bi mu miin moom lay jiwaatle ak turu ki nga xamante ne nii moom mooy Tidiane, ki ñëw rek jaxase kër gi, lëmbe ko ndax 500 000 am wala teraanga yi nga xamante ne ni moom la fiy defar. Bàjjen bi aussi wax lu am solo, mu ne ko 15 ans kañ ngay takk? Xaadim ne ko 15 ans du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, 15 ans. Lu tax Xaadim boobu léegi takkul 15 at? Bàjjen bi lan moo tax benn bés mu gis koo xamante ne ni xamul turam rek mu ñëw bëgg ko ko may 500 000 yi? Moo tax si faratas Yàlla sunnas Muhammad la ko teg. Fan la ko teg? Léegi Xaadim mer na, jóg na, gedd na, claqué na porte bi.
Xam nga léegi lan la? Yéen instant bi man naa leen bàyyi ak seen 500 bi, comme que kii moo ñëw, yow convaincre la pour nga ñëw affaire xaalis. Non, amul ma fi wax. Yow nag yaa ngi nii, man instant bi pare naa ci. Heure boo paree rek nga woo ma.
Waa ndokk.
Fatou Kiné, kenn, Fatou Kiné, kenn du defee nii, àdduna du nii de. Alal day jeex. Kii nga bëgg a wax, nga ko bëgg a pousser nii, yow mi xamoo ko en 100%. Man jabaram laa doon kolole lu yàgg, defal na ma bépp teraanga, wax dëgg Yàlla duma ko miim. Mais tamit xamoo ba la ca biir, xamoo ko. Te kii paa la ba mu fiy jógee, kii 9 ans la am, dafa précoce nii doy nii rek. Yow nga gis xaalis rek commencé tiit. Yow bañ nga ko ba turu Tijaan bi sax mënoo koo wax, turu Xaadim, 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 ndax 500 000 mu jël fay ko wala dara. Àdduna bii booy looy def danga koy seet, bul topp xaalis.
Yow xamoo ko, xamoo la ca biir, waaye yaa ngi jël teraangaam. Mais yaa taxaw fii présenté ma ko.
Dafa yàgg di dimbali ma, dimbali ci kër gi.
Dimbali.
Waaw.
Bàjjen, déglu leen ma, yàgg sama yaay. Man li ngeen wax ànduma ci, man Xaadim laa bëgg.
Enfin.
Moom ngeen may sëyal.
Fatim, Fatou fippu na. Nee na bàjjen bàyyi moo réglé sama problème. Léegi réglé sa problème.
Bàjjen, yaa sama yaay mii laay waxal. Man li ngeen wax d'accord ma ci. Man Xaadim laa bëgg te man moom laay sëyal. Paa bi xaw ma ko te moo magee lu bari.
Man yow laa àndal, man yow laa àndal de. Sa bàjjen bii nga xam nag daa bëgg dërëm. Dërëm la jël dugal ci Laa ko ko génnee, xoolatul kóllëre.
jamono bi ñu toll.
Man yow laa àndal.
Boo déggee ñu ne jigéen da ngay rëy bët, du say bët day rëy. Du question de da ngay xulleeku say bët. Xoolal, da ngay xam fi ngay teg sa tànk. Gis nga kii amul mag la, amul dara. Boo bëggee mu nekk xale bu ndaw tuuti, xale bu tuuti tuuti, tey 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 nga defar ko.
Loolu mënta nekk.
Yaa ngi Boo ko bëggee defar, defar.
Loolu mënta nekk. Loolu daa mënta nekk.
Gis nga cadre ay kii nii amul âge.
Bàjjen, bàyyi ñu xaalis xaalis.
Yow,
sëy.
Déglu ma, déglu ma, dama lay wax.
Mu génne àdduna ba tey.
Yaa ngi nii ñuy wax sa wax ndékki ak say waxi transport, te chaque jour dañ koy génnee. Yow pamekas baa ngi nii, da nga ko mën a fay. Yow da ana ana ana.
Waaw, loolu moom da cee tombé rek mu baax rek fay ko.
Waaw, léegi bu ci tombé wul woon gàcce duñu dëkk bi duñu magoon.
Ah déedéet, ñu ne.
Ah, suñu si sutura xaawee ko. Dama ne la ki ëmb sa sànqal moo ëmb sa sutura. Kii lañ lay may tey, moom lañ lay may ëllëg. May sa baay bu fi sa baay nekkoon moom maa
Mayewuñ ko, yow nekkoo fi responsable. Yow nekk.
Bàjjen jël na décision ferme, dafay maye Fatou ki nga xamante ne ni moom mooy Tidiane, parce que nee nañ bàjjen moom mooy baay, te nee na ko gannaaw ba sa baay nekku fi, man maay taxaw taxawaay bi nga xamante ne ni moom la sa baay doon taxaw. Kon bàjjen jël na décision bii baay naroon a jël, kon day maye Fatou. Fatou mu ngi jooy.
Maman, bàyyi jooy yi. Gis nga nit, gis nga nag wékk na doomam te bañu ko. Man sa teraanga ëllëg rek laa la bëggal. Man su ma sañoon doo ñee sa benn moroom. Jooy yi ngay jooy, après ngay door a xam ne man mii lu baax rek laa la bëggal. Lii nii du dara. Situation yi xoolal métti na, waaye boo ko gérer rek léegi nga génn ci. Boo góorgóorlu fippu rek léegi nga fàtte ko. Xoolal, gis nga nit da ngay déglu sa wax way. Man sa waajur laa, duma la dugal fu bon.
Du ma la dugal fu bon mukk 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 mukk, fu baax rek laa lay dugal. Te incha Allah sëñ Tidiane mii boo ci góorgóorlu, ñun ñëpp ci kanam, ndam rek, ndam rek. Yow sa
Bàjjen, bëgguma, man Bamba laa bëgg, bëgguma.
Bamba ba kañ? 15 ans mu di la traîner fii ba kañ? Ah ja màggu jigéen nga xam ne dafa gaaw nga ji ba kañ? 15 ans ba kañ? 15 ans, ku takkul 15 ans dootoo takkati. Xoolal, sëñ Tidiane laa lay may tey moom.
Sëñ Tidiane la koy may tey, moom la koy may suba, ndax bàjjen bi jàpp na ne kat sëñ Xaadim mii su naroon na takk dina takk si takku yu njëkk yi. 15 at, nee na du benn fan, du ñaari fan te du ñetti fan. Te Xaadim aussi waxal na loolu boppam. Waaye nag yaay ji am na lu ko naxari, parce que ki ñu bëgg a may doomam moom, donte bi Xaadim amul dara sax, mais Xaadim moomu noonu moom la yéene pour ñu may ko ki nga xamante ne ni moom mooy Fatou. Te Fatou mi nga xamante ne ni moom tamit moom mooy bëgg ay ndékkeem ak ay transport am yépp, yaayam ak bàjjanam ñoom ñooy kolo kolo ba li nga xamante ne ni moo war si moom ñu di ko def. Léegi nag nee nañ sens ñëw na, nee nañ Yàlla ñëw na, nee nañ xéewal ñëw na. Yow mi nga xamante ne ni yow yaa ñuy seetaan si émission Jottali, mbir mi tiis na, mbir mi doy na waar. Si situation bu ñu mel, point d'interrogation yi taxaw nañu. Kon nag am na ñoo xamante ne ni ñu ngi fi teewe nañu mbir mi, ku nekk dina ñëw wax xalaatam, ñu toppaat Jottali, parce que Jottali bii nii dama yaakaaroon ne dina jot tey, waaye Jottali bii du jottali buy jot tey. Fan la Xaadim di mujjee ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy famille wu Fatou? Fan la Tidiane di mujjee ak ki nga xamante ne nii moom mooy yaayu Fatou mi nga xamante ne xaritam la, wóllëreem la, waaye bugg ko may doomam malgré li mu ko defal yépp? Fatou dina am wala du am? Paa bi dina am wala du am? Bàjjen bi dina am wala du am? Tidiane dina am wala du am? Loolu mbokk yi du yàgg dara ñu indilaat leen beneen numéro Jottali. Waaye balaa boobu, ñi nga xamante ne ni teewe nañu mbir mi, ku nekk dina ñëw indi xalaatam ci situation tey bi.